Waaye mbir moom da nga ciy bëgg a bég bég ci bi nasrillahi yansuru man yasha wa huwal azizur rahim. Du ku ne da nga ciy bëgg a bég bég ci man Yàlla maay xool ku mu ci bëgg a bégal bégal la ci. Mel nañ ko waaw Yàlla loolu da kat daa mel ne ségrégation, mun dee du ségrégation de. Wa huwal azizur rahim, damaa bëri sañ-sañ te damaa am yërmande. Daa ne nag lii ma leen wax nii rendez-vous la bopp du posé, waaye nag li ëpp ci nit ñi duñ ko xam. Wax dallaahi laa yuxlifu laahu wa'dahu walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun. Kon yaa ngi gis Yàlla am na lu ñuy junj, ñu toogam yàgg mu ni sama mbir moom ma leen di junj sax danaa ko far wàcc, ndax yatanazzalu lamru baynahunna, mbir ma dinaa ko wàcc seen diggante. Waa Mbàkke Yàlla tax ngay wàcc mbir ma, mu ne li ta'lamu anna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir, ngir ngeen xam ne man Yàlla lu ne laa man. Nga toog di ko déglu ba yàgg mun la mbir ma sax far naa ko wàcc, ndax Yàlla amul espace ak temps. Loolu tax sëñ bi xoolal noonu la mel, moom amul espace amul temps. Ndax ba muy toog ci Tuubaa gu njëkk ga nga xam ne boobu dañ naan ay gaynde fa nekk ki bukki, mu toog Yàlla, mu toog naan Yàlla banaa liyal baaxi binaa an baaxiya bi xayri haddimin lil jinaani raaxiya. Yàlla sama jumaa ji pare, waxul sama jumaa ji Yàlla ñu ma ko tabaxal de, dañ ko sama jumaa ji pare. Te booba ci Tuubaa ju njëkk ja nga xam ne ay gaynde ki bukki ñooy dàqante. Te fi ne xool dañ ñun dañ koy yër léegi naan sëñ bi lii taxoon muy wax. Sëñ bi fi mu toll nii li war a xew lépp ci àddina da koo wax. Araani rahmaanu sirra dunya ba azayal xalqa duuna sunya, lépp la tracé nii. Ñun nag léeg-léeg ñoo koy gis ba noppi daal koy tekki suñu tànk te naan ah xam naa nangam nangam lii moom nangam nangam, di ci dugal suñuy xalaati bopp. Sëñ bi de su ko toppee ay xalaat. Sëñ Abdoulaye dañ cee jàngal ñeent, dana sëñ bi des koy gëm, des koy wóolu, des koy ragal, des koy yaakaar. Lii moo tax nga mën koo jariñoo. Waaye lu fekkee lu ñu la wax rek nga teg ci xalaat, su boobaa la maam Cheikh Rafa waxoon dina la dal. Te dane doom fóori du doon murit, fóori du doon murit saadix. Ñu ko waa fa lu tax? Mu ne ndax loo ko wax mu xool téere, te téere téye ay wax lay jariñ. Xëy na léeg-léeg boo ko waxee nit day yaakaar ni da ngay wax ngir sabootem njàng di loolu. Maanaam xam-xam dafa am ay téere, am xam-xam ak ca ginnaaw téere, téere maanaam da ay jumtuwaay la boo mën a jëfandikoo pour dem ci xam-xam. Waaye ñun dañuy topp téere léeg-léeg, jàng texte bi, jàng texte bi, jàng. Moo tax léeg-léeg kii wax li nii, ah nii laa ko dégg, kii nii laa ko dégg. Moo tax du xam-xam du leer. Xam-xam nag boo ko bëggee demal ci Sëriñ Tuubaa, ndax dañ la ijxal tawaali fii anir xulu ba man yaltamisuuna al xilma fii kulli zaman. Yàlla sama téere yii ki koy jàng dee ko jox xam-xam bu mu dul jàng 24 heures sur 24. Lii mën naa yem ak maanaam ngay yëri téere di bëgg a rey sa bopp, mais bu fekkee da nga yëri téere dee ko ci boole léegi mu leer ci yow. Nga gis ni maanaam sëriñ bi wax na ba tàyyi maanaam man damaa ñëw pour jëriñ leen. Kon am na fu mu ne woon, ndax dani bu dul woon ñett yi du ma fi wàcc. Kon am na fu mu ne woon bay wàcc. Te gis nga wàccam googee ndeke Alxuraan waxoon nañu ko bu yàgg. Ndax boo demee ci suuratu Rum gii ma doon wax léegi, da ngay dégg Yàlla ni yonent bi man de damaa seetlu ne mission bi ma yeble boobu ba léegi maa ngi yeb bi fa in saalani a'taytuhu. Yàlla dani sama jaam dañul di ma jege jegelu ba may moom. Ah Yàlla noo nekk jaam bi? Mu ni man maay jël sama dégg man Yàlla balance ko jaam bi, jël sama gis balance ko jaam bi, jël samay loxo balance ko jaam bi, jël sama tànk al ko jaam bi. Xanaa kon dinañ dégg li Sëñ Tuubaa naan bu yowmal xiyaamee sama loxo bu tuut bii kum seddul da nga dindi da nga fan. Loxo bi Yàlla wala lay juñ. Wax na ba taay, wax na sëñ ma jëm bi ni ko addina bi li muy bari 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 tànk bu tuut bi da nga ko yëngal. Cëri Yàlla yooyu muy wax, li Yàlla ne woon sama cër yooyu laa jël balance ko ndax Yàlla xajul ci àddina, ndax dañ la wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ardi. Waaye fi ne faaw mu def benn manifestation pour mën laa jariñ. Moo tax ni mu ko defee nag sëñ bi ñëw pour jariñ suñu nag, ñun ñu ne ko déedéet, yow kat dem diw sànga mooy sa baay, fii nga juddoo, fii nga jaar, ramper rek baal ñu ramper comme yow. Moo tax duñ gaaw a jariñu, ndax ñàkk a gaaw a jariñoo googu moo tax léeg-léeg da ngay dégg sëriñ bi am lu mu wax, nga dégg dof bu mel ne man naan déggal kalaamu lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum. Léegi yow fi ne maanaam ñàkk nga jom ba daanaka tudd nga sëñ bi ab wàlliyu. Te yaakaar naa Sëriñ Tuubaa waxuma la wàlliyu, waaye yonent yi sax moom dafa moromantewul ak ñoom. Bu fekkee ñun li ñuy wax bu gëm, li muy wax gëm nañ ko bokk. Man maanaam li tey man ñu mën a wax, maanaam lim ñuy wax di ñu ko jox di ñu ko bindal, lu tey ñu mën koo wax dem di wax leneen. Kan lañuy ragal? Kan lañuy sóor? Sëriñ bee ko bind ni ñu xool leen ko, li ngeen ci war a gis du ngeen ko gis fii, du ngeen gis fële. Lan moo tax ñu lim ñu jox ni ñu xool leen ko, ñu lànk naan seeka bu ñu ko gëm ak Ablaye Ndiaye dina ko bañ ak xawma kan kuy kooku. Lu ñuy suñu yoon ci ñooñu, nañu xool li ñu sëñ bi bindal wax ñoo xam ko. Su fekkee dañ, ndax bul fàtte ni daanaka man du ma toog jotaay te nafaruma sifaatu saadixil murid.
Sëriñ Tuubaa dañu ku bëgg a xam ndax am murit nga am doom murit, xool sa bopp ci sart yi. Kenn ku ne yaakaar ni dina indi 100 sart, mun la ñeent rek, ndax xam na ni ñun dañoo dëgër bopp. Ndax sëñ bi li fi indi ak ñun li ñu jàpp dafa bokkul. Sëriñ bi dani sifaatu saadixil murit bixtisaar, ñu ne waa mu ne arbaxatun nazamtuha xaw faxtiraar. Sarti murit saadix ku bëgg a xam ndax bokk nga ci bokkul laal ñeent yi la. Ñu ne waaw, mu ne lu tax Mbàkke nga def ko ñeent? Mu ne damay bañ ngeen woru dugg ci commentaire luy murit nga naan fay dem jàkka jàkk dem kaamil bi. Sama saar yu bari ñaari njëkk yi xëy na ñun murit yu bari ñi ciy góorgóorlu, waaye ñaari mujj yi ci la gaa yëpp gage. Sëriñ bi day wax pare bind ko nga xool ni mbind maa ngi nii nga naan seekaak, c'est-à-dire ndax sëriñ bi nee na bu ma dingat watar ko lixtiraat mutlaxan, bul ma dingat lu toll ni tarafatal xëy ba noppi yow nga wëlbati ko di wut looy tànnal sa bopp ci sëriñ bi naan nii laa ko gisee, non c'est que lii waru ko ñu wax ak lii war naa génn ak yow yaay kan? Yow boo matoon yow yaay doon sëñ bi. Ñàkk a mat a tax Yàlla ni yaa ayyuhal lazina amanu nga làmb ni ah man kat amanu laa, Yàlla ni la wutil wasila wab taxaw ilal wasila. Yow ba nga làmbee sa bopp xam ne amanu rek wuti wasila la war. Yow nga bëgg a taxaw xaat am fi xam-xam xaat sëñ bi xam lim xam wax ko, yow nga taxaw xaat ni yaa koy corrigé. Nañu seetaat lii te buñ jógee nag xëfar xëfar naan ay murid lañ, nañu xool suñu bopp ci lii, nañu càmbar suñu bopp. Nga ni ko Mbàkke beneen bi mun la wa maahu salabu lixtiyaar li husni zanni bi la inkaar. Jàpp ni comprendre nga sariya wala comprendre nga téere yi ba tax la ñu wax ngaan xaalu lii la wax, lii la wax, xaalu nee na bokkoo. Moo tax dañ la fa kullu man jama haasihi sifaat minal muridina fa yudrik sifaat. Ñeent yi comme daje ci yow am murit nga, comme daje ci yow xool loo doon. Léegi nag ñii nii sëñ Abdoulaye dañu ko tënk ci baat yu gàtt, moo tax mu ni sëñ Tuubaa dañ koy gëm, des koy wóolu, des koy ragal, des koy yaakaar. Ndax gis nga boo xoolee sifaatu saadixil murid bi ixtisaar gii, maanaam as-sidqu fii mahabbati sayx, ñun ñii ñëpp déggandoo nañ ko. Sëñ Muntaxa wax na fi ba ñëpp dégg mu ne bu yowmal xiyaamee Yàlla taxaw nee, yonent bi taxaw nee, sëriñ bi taxaw nee, ma romb leen fi dem ci Yàlla. Waaw xanaa boobu ñëpp Yàlla ñu wër foofu, lan moo tax mu romb leen dem ci sëñ bi? Léegi yow yaa ko gën a xam yow ba taxaw ni da ngay corriger loolu te naan non sëñ bi day aalu. Xoolal yooyu ba noppi ñun ñu ay murit lañ, nañ bàyyi loolu. Moo tax léeg-léeg da ngay dégg ku ñàkk, maanaam ku ñàkk jom ba mel ne man sëñ bi wax ngaan déedéet kalaamu lawliyaa lastu afhamu, moom da ngay noppi di xaw ma nangam nangam. Yow yaa ngi dugal sëñ bi ci wàlliyu, te sëñ Tuubaa dani jëmi wàlliyu Cheikh Ahmad Tidiane Serif, wàlliyu dani Cheikh Ahmad Tidiane Serif mooy tête de liste. As-Seexu Ahmadu At-Tijaani laa zaala bayna al xawmi kal marjaani. Dani gis nga ba Yàlla convoqué wàlliyu mi, ndax comme ñi ko bëgg a dugal ci cadre wàlliyu, sëriñ bi dani yow mi jàpp ne wàlliyu la, déedéet, gis nga Yàlla ba mu convoqué wàlliyoom yi kenn ko ne da maanaam ba nga ñëwee ci sa martaba nga tooge, ki martabaam toog maanaam toll ci 16, ci 16 la toog, kii ci xeer, kii daa taxaw, kii daa jonkan, kenn ko ne sa martaba nga tooge. Bi ñëpp toogee Seex julli gu bari yi ma daan julli fu ma taxaw julli fa ñaar rak, ñoom wàlliyu yi nga may tëkkaleel laa ci doon may sens. Ngan ko ak julli Mbàkke noo ci may sens wàlliyu yi? Mu ne Yàlla saa borom moo def fu ma julli ba sëlmal ab buntu la koy ubbi pour wàlli yoom yii mën cee jaar di dem. Wa kullu buqatin salaytu fiha wa hiya baabun min abwaabi sama yas'adu fihi awliya Allah. Nga di ko tëkkale ki wàlliyu koo xam ne yow bu jullee ba sëlmal wàlliyu mën cee jaar di jàll, nga koy tëkkale ki wàlliyu. Sa xel daal ne ah Mbàkke da ngaa bokk ci xutbu samaan di ko nëbbu kon. Mun la ñuy xutbu yi nga lima lima lim ba doyal. Xaaba xanil kaw ni wa fii fustu damaa jóge ca Yàlla indaale paquet yooyu lu ma ca dajji ngeen li lum ca paquet yooyee ci lañ lay coppati yokk la. Yan xaadu lii kullu man raamul kiraamu mën nan wallahu raqa bi ma lii xaada axtaaba. Ngan ko Mbàkke yow bokkoo ci groupe bii, yow ko daa mel na nga def yonente ko nëbbu kon. Mun la ñuy yonente yi ngeen ko def na ñetti catégorie bi, waaye ñi ci gën a fort ñoom lañu tudde axyaar, maanaam ay VIP. Ngan axyaar yooyee Sëriñ Tuubaa nee na ñoom la Yàlla dajale. Axyaar yi laa xam ñoom la Yàlla dajale. Ñuy axyaar yi Alxuraan la koy jàngal, ndax Yàlla ne yonent bi waskur xibaadna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba ulil aydi wal absari inna axlasnaahum bi xaalisati zikra deeri wa innahum indana laminal mustafayni laxyari waskur Ismaila wal yasa wa zal kifli wa kullun minal laxyari. Sëriñ Tuubaa ne axyaar yii la Yàlla dajale, daan ni kenn ku ne martaba bi nga yor tegal ma nii, kenn tullewu ci sa morom, kii lay wax ak Yàlla, kii lii la am, kii lee la am, ñëpp teg. Mu ni Ahmadu jëlal, Sëriñ Tuubaa jël ko muy lenn ci moom. Moom la daan, moom la koy wax ci nuur daal ni wali yëhëb jam xan lazi tafarraqa Baynal xiyaari karaman wala tafruxa. Nga nar a yuuxu ni Mbàkke amoo morom, mu ne teel na. Ngeen ko ndax lan? Mu ne bagage yi jàmbur yi dajale jox ma la, boo ne amul morom kenn ci ñoom day yëkkati loo xam ne maa ko may doole. Moom bëggul kenn, maanaam moom ci boppam bëggul ñu koy moromanteel. Ndax wax na ba taay bu ñuy tudd kenn di ma tudd, bu ma sañoon saa taxaw, xanaa bu ñu déggul arab ji dégg nañu wolof ji. Kon day mel li ñuy def léegi ñoo koy tey. Ba noppi léegi bu ñu jógee naan mag ñu baax ñe newoon ci réew mi, diw sàngam diw sàngam Sëñ Tuubaa, te moom moo gën a bañ lii. Kon ñun li ñuy def ñoo ko tey, ñoo bañ a jariñu. Moo tax duñ gaaw a jariñu, ndax boo waxee ñu ne ah waa ji daa ëppal ma ngay daanu. Mais kan moo daanu? Sëñ bee bind li ñu wax leen ko, xool leen ko, li ngeen wër sa gis du ngeen ko gis. Ñun li ñu gisagul, man fi ne li ma ciy rëy làmmiñ lépp bari na loo xam ne li ma ciy rëy fit lépp damay ubbi géej gi rek jàll. Ba noppi boole koog nag du ma ko ñemee wax fenn, ndax foo ko wax ñu ne déggal est-ce que mbindam la. Nga gis ni bi nga ko dugalee ci groupe bii, yaa ngi ko dugal ci groupe yonte mun la axyaar yii, gis nga bi leen Yàlla dajale ba kenn ku ne teg sa cër, man loolu ñu dajale noonu benn cër la ci man. Yow yaa ngi bëgg a sar xool ni ko amoo morom, muy déedéet, ndax bagage yi jàmbur la. Ay bagage jàmbur nag, maanaam boo ci ne amoo morom, kenn ci ñoom danaan ah maa tax sama wàll tax amul morom. Ngeen ko waa Mbàkke, kon ku bëgg a xam sa ñàkk morom fu mu koy xool? Mu ne xanaa xamoo ne ñoom ñii, ñoom axyaar yii, maanaam li tax ñu nangoo joxe seen cër yi, dafa am beneen cër bu leen Yàlla wanoon. Cër boobu leen Yàlla won nag, maanaam jàkkaaru cër boobu tax kenn ku ne yàkkamte ngaa jël bële, moo tax nga bàyyi bi nga yoroon. Bi ñoom ñëpp di maanaam kenn ku ne di tàqamte ko pour jël bële, Yàlla ne ko Ahmadu bii pour yow la. Moom la daan xutta ilayya maa ilayhil xurru farru bi kaddin anta fardun barru. Cër boobee xam ne maanaam gars yi dañ ko teg bët dong, teg bët mënuñu ko am de. Nee na lépp la Yàlla dajale jox ma. Nga bëgg a saraxool ni Mbàkke amul morom, mu ne déedéet, gars yi dañ ko teg bët. Yaa ngi bëgg a saraxool ni ko ah Mbàkke kon de amul morom, mu ne déedéet, ndax lii cër bii gaa yee ngay seen dañ ko teg bët. Teg bët gi ñu ko teg bët a tax soo ci ne amul morom, kenn ci ñoom daan ah seen waajee gaaw mais bëggoon naa ko. Nga ne ko waa Mbàkke yow sa ñàkk morom fu ko bëgg a xam foo koy xamee? Mu ne waaw kay léegi fustu bi maa lam yahwihil axyaaru waxaada nii maa wadduhul abraaru. Yàlla jox na ma cër boo xam ne axyaar yeeg abraar yi kenn xamu ko ba di ko wut. Axyaar yi ak abraar yi kenn xamu ko ba di ko wut. Kon kan mooy sëñ bi? Yaa ngi am problème. Mu ne la xanaa xamoo ne bi lii amee nag moo tax mu bind kataballaahu googu ngay dégg, kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba hazihil huruf sayyarahu llaahu fawqa jamiihil anbiyaa wal mursaliin wallaahu alaa maa naqul wakiil. Ki bind mi ni mii Yàlla jël na ko teg ko ci mboolem yonent yi, mboolem yonent yi la wax, fawqa anbiyaa wal mursaliin, kuñ yónni kuñ yónniwul. Daal di nag wallaahu alaa maa naqul wakiil. Lii ma wax de soxla ma ci témoignage kenn, ndax fekk woon fañ koy defe, te loo ma bëgg-bëgg ba man koo layit balaa yàgg nga jóge fi. Yàlla mi ko def xam du fi jóge, moom laa koy témoignal. Wazu xilaafin lil barriyati maha wazu xinan bi nafsihi lii jamaha. Yàlla lay jàngal ni la Yàlla amul commencement, amul fu mu yem, niroowul ak kenn, kenn niroowul ak moom, man it noonu. Lii lay wax de. Nga yaa ngi koy topp ba noppi ni ko waa Mbàkke yow ba tey ku la bëgg a xam fu mu lay xamee ba tey yaa ngi koy bëgg a xam. Mun la maanaam cëru borom bii, maanaam cëru borom bii ngay wax nii, comme fi mu toll nii, maanaam comme yaa romb na anbiyaa yi, mbindeef yi moom bu ko waxati, ndax xaddama loo xalaa jëmeen xaalamin. Léegi day mel kon jafe-jafe dina ñëw, ndax kon di nga ne ah léegi kon Yàllaa fi ne ak mbindeef yi ak Sëriñ Tuubaa. Gis nga Yàlla complication bii moom la ñu bañal, bañ ñu naan Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa. Mun ko léegi Ahmadu xam nu ñuy def, yow fi toll ko mënatoo bokk ci mbindeef yi, léegi da ngay leen di génn. Nasaxani minal wara baaxil xadim. Nasaxa waxul axraja, nasaxani minal wara baaxil xadim. Nasaxa xëy na baykat lay gën a neex expliquer, ndax boo xoolee bu ne woon axraja nii minal wara kon ca la bokkoon, waaye da caa bokkul, moo tax mu ne nasaxa nii bokku ci woon, da cay jooxoon pour ndax wax na leen na bu du woon ñett yi du ma fi wàcc, kon am na fu mu ne woon day wàcc. Nasaxa nii minal wara baaxil xadim. Nga ne luy nasaxa, mun la boo bayoon sa dugub ba pare naa maanaam bojj ko pare jal ko war koo tonni pour yóbbu ko, ba nga koy tonni wàlla nga xeer, xeeroo bokkul ci dugub ji, waaye fi ne booy jaay da nga koy jaayee la.
Léegi nag ki ko war a togg mën nga koy peese sax peese waale ko, waaye ki koy togg faaw mu tànn ko, jël xeer bi sànni fële. Loolu bokku ca woon. Li yey nasaxan yi moo tax day nasaxan yi minal waraa baaxil.